Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma baad, noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci nose gi nga xam ne al-allaamatu Xaafid ibni Ahmad Alxakami rahimahullahu taala nose na ko ci xam-xam ak ay ndénkaane yu am solo ci xam-xam ak i teggiin. Démb ñu taxawoon ci buntu bi, mu wax ne dina fi ñaaxe lu jëm ci fànni xam-xam yi. Ñu waxoon ne fànni xam-xam yi ñaar la: xam-xam yoo xam ne jubluwaay la, jaamu Yàlla la, su mel ni xam téere Borom bi tabaraka wa taala, di ko jàng, di ko jaamoo moom Borom bi tabaraka wa taala, waaye di ko jëfe. Mu am xam-xam yoo xam ne lu ñu tuddee ulumu aala, mooy xam-xam yoo xam ne dañ koy jàng ngir yegg ci jaamu Yàlla, waaye moom ci jëmmi boppam comme ay outil la yu ñuy jëfandikoo, donte ne nit ki bu koy sàkku it yéene bu sell la ci am, ba sàkk gi mu koy sàkku it da ci am tiyaaba. Su mel ni joxe woon na ci misaal ci baytu bañ taxawoon, ka naxwi wa sarfi wa tajwidi ma lugatin. Su mel ni xam-xamu naxwu, muy grammaire arab, da koy jàng ngir dégg téere Borom bi tabaraka wa taala ak dégg sunna Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mën koo jëfee. Ak tajwid mooy nan lay def ba mën a jàng téere bi muy Alquran njàngin mu wér, comme na ko Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon saxaaba ya, saxaaba yi jàngale ko woon ña toppoon ci ñoom ba mu yegsi ci ñun. Loola ulum aala la. Idan tawaqafna inda qawlihi rahimahullah: waxdar qawaanina arbaabi alkalaami fama biha min alcilmi gayru alshakki waltuhami, qaamuusu falsafatin miftaaxu zandaqatin, kam min mulimmin bihi qad baa'a binnadami, raamuu biha azla xukmi llahi waqtaraxuu lilxaqi raddan wa infaadan lixukmihimi, yuruuka an tazina alwaxyayni mujtari'an calayhima bicuquuli almughfili alcajami, wa an tuxakkimaha fi kulli mustajarin, id laysa fi lwaxyi min xukmin limuxtakimi. Amma alkitaabu fa xarrif can mawaadicihi, id laysa yucjizuka altaxriifu lilkalimi. Kada alaxaadiisu aaxaadun wa laysa biha burhaanu xaqin wala faslun limuxtasimi. Wa qad aba Allahu illa nasra ma xadaluu wa kasra ma nasaruu minhum ala ragami. Intaqala ila cilmin axar taxdiiran min hada alcilm, wa hada yadxulu fi qawlihi waltaxdiiru min alculumi almubtadaca, wa hada min alculum almubtadaca, ala wa huwa ilmu alkalaam walfalsafa. Kon dafa tuxu ci beneen xam-xam, ndax ci buntu bi dafa waxoon ni muy ñaaxee ci xam-xam yi jëriñ, noonu lay wattandikuloo xam-xam yoo xam ne dafay lor. Xam-xam bi nag xam-xam buy lor la, mu lay wattandikuloo sàkku xam-xam bu mel noonu, li su mel ni li ñuy tuddee ilmul kalaam, ilmul falsafa, mu philosophie yoo xam ne seen lépp dañ koo lal ci am xel, jël seenum xel def ko mooy attekaay bi. Lu ñëw ànd ak seen xel ak règle ya ñu teg, ñu nangu ko, même bu wuuteeg téere Borom bi tabaraka wa taala. Loolu mooy ilmul falsafa. Moo tax mu ne waxdar, na nga wattandiku, na nga moytu qawaaniina arbaabil kalaam.
Hada albayt wal abyat allati ba'dahu fi taxdiri min ilmi alkalam wa qawanini almutakallimin wa ilmi alfalsafa. Fa qawluhu faxdar aw axdar qawanina arbaabi alkalam, ay kun ala xadar ya talib alilm min qawanini ulamaai alkalam, wa hiya alqawaacid allati wadacuha litaxrifi kalaami llah wa kalaami rasulihi sallallahu alayhi wa sallam wa raddi ma yuxaalifu ahwaa'ahum mimma jaa fi kitaabillah wa sunnati nabiyihi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mu ne na nga wattandiku règle yooyu ñuy teg ñoom di arbaabul kalaam, ay asxaabul kalaam, ay falsafa. Dañu xam ne xam-xam booba mi ngi dugg ci xeetu lislaam, tàmbale ci jeexantalu deuxième siècle, ci jamonoy al-Ma'mun, ba nga xamee ne traduire nañ ay téere yoo xam ne mu nga bawoo woon ci grec yi, traduire ko ci làmmiñu arab, waa lislaam tàmbali koo jàng, muy alfalsafa. Mujj aw nit ci waa lislaam jël xam-xam booba màggal ko lool, taqdiis ko ba di ci dellu, ba di ci àttee sax aaya yi ak ahadis yi. Xadis bu ñëw wuuteeg seen règle yooyu dañ koy weddi. Aaya bu ñëw wuuteeg règle yooyu ñoom ñuy teg, ñoom philosophe yooyu noonu, ñu weddi ko. Ñu ñuy ahlul kalaam. Mu ne na nga wattandiku seen règle yooyu. Fama biha min al ilmi gayru shakki wa tuhami, ay anna hada al ilm laysa fihi illa shakk, wala yajni man xasalahu min waraihi illa shukuk wa tuham wa dhunun alfasida wal awham alkasida. La yajni min waraihi ilman wala taxqiqan, kama sayati insha allahu taala min shahadati arbaabi hada al ilm fi axiri xayatihim. Mu ne xam-xam booba doo si jëlee lu dul sikki sàkka, xam-xam boo xam ne sikki sàkka la lay yóbbee, sa dund yëpp danga koy sikki sàkk. Liyaadu billah. Dina ñëw ci biir ay kàngaam yoo xam ne seen dund yëpp dañ koy jeexal ci xam-xam yooya, muy philosophie. Dem bay waaji génn àddina, bay waaja dee, ba léegi ñoo ngi ci sikki sàkk, di rëccu lañu jeexal seen dund. Am si ñoom ñoo xam ne dañuy toog 40 ans duñ julli, ndax dañuy sikki sàkk ne Yàlla amul. Xam-xam boobu moo leen ko yóbbee. Dina ñëw insha Allah. Dem si ñoom am ñoo am ba ñu dem bay dee lañuy mébét naan aka neexoon ñu mel ni rek màgget moo xam ne mësul xam dara, moom daal gëm na borom bi tabaraka wa taala, xam na ni mu koy jaamoo, maanaam xam-xamam boobu yëpp jëriñu ko dara. Moo tax mu ne qaamuusu falsafatin miftaaxu zandaqatin, ay anna ilma alkalaam huwa fi lxaqiqa qaamuusu falsafa, yani kalimaat mujtamaca wa qawaacid, lakin hadihi alqawaacid wa hada alqaamuus miftaaxu zandaqa, yani yadhabu bika wa yuaddika ila alkufr billahi azza wa jal. Xam-xam la boo xam ne dañ lay dajaleel ay règle ak i waat, gëm loo ne lii mooy am xel, lépp lu ñëw wuuteeg loola du lu jub, waroo ko nangu. Waaye lu ñëw ànd ak seen règle yooyu moom la xel nangu. Waaye nee na fam lay yóbbu mooy weddi Yàlla subhanahu wa taala, lu mooy miftaaxu zandaqa, mooy caabi bi lay ubbil buntu weddi borom bi tabaraka wa taala. Kam min mulimmin bihi qad baa binnadami, ay kathir min almulimmin bi hada alilm alladina tawassacuu fihi wa tadallacuu minhu baa'u binnadam, kama sayati insha Allah min dikri Amthila ala dhalik. Mu ne ñaata ci aw nit ñoo xam ne xam-xam booba sori woon nañ ci lool, waaye ak rëccu la leen jural. Raamu biha azla xukmi llahi waqtaraxu lilxaqi raddan wa infaadan li xukmihimi. Ay qasadu bi hadihi alqawanin walkulliyat allati wadacuha azla xukmi llah, ay taatila axkaami llahi subhanahu wa taala. Waqtaraxu lilxaqi raddan, ay araadu radd alxaq althabit min kitaabi llahi azza wa jal wa min sunnati nabiyihi sallallahu alayhi wa sallam. Fa hiya culumun tuaddi ila taatili alaxkaam alsharciya. Liñ jublu nee na ci seen yoon woowa ak seen xam-xam booba mooy weddi ak bàyyi attey Borom bi tabaraka wa taala, indil la yeneeni règle yoo xam ne ci lañuy atte woo. Moo tax bariwaat na ci ñoom ak ñi nga xam ne loola dafa def jeexit ci ñoom, donte ne ñoom maanaam duñ ci ay kàngaam, waaye yar boobu lañ leen yar, yar boobu lañ leen yar, xam-xam boobu lañu jàng, maanaam yarin booba. Booy wax ak ñoom ba bay tudd ay aaya sax wala xadis, ñu ne la sawaay, loolu moom dëgg fa Yàlla, boo bëggee sunu débat continuer mbaa mu yàgg, loolu da nga koy tege na le, ndax loolu ñoom bokkul ci seen yoon. Maanaam du débat boo xam ne da ngay sukkandiku ci Yàlla nee na ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na. Yow bu fekkee ne yow may débattre ak ñoom, yow loolu mooy say delluwaay, ñoom loolu du seen delluwaay, dañuy daal di càng sa saasa, duñ dem ak yow, duñ dem ak yow. Ñoom nee nañ dañuy dem fu gën a xóot foofa. Nee nañ fi gën a xóot foofa mooy am xel. Même waxi Yàlla, nee nañ dañ koy nattee ak xel. Te loolu ak réer la. Doomu aadama bi, Borom bi tabaraka wa taala da ko bind, jox ko am xel moo xam ne daa am fu mu yam, am capacité, comme ni gis-gisam amee fu mu yam, dégg-déggam am fu mu yam, yëg-yëgam am fu mu yam. Xel noonu la. Xel boo ko bëggee jàllale foofu rek, fa ngay jëm du baax. Ñoom nag amaluñu xel tolluwaay loo xam ne Borom bi tabaraka wa taala moo ko jagoo ci xam sax, dañ koy weesu. Kon loolu mooy seen jubluwaay. Idan laysa maqsiduhum wa rujuu ila alkitab wassunna abadan, wa innama yataxaakamuuna ila alaql. Yuruuka an tazina alwaxyayn mujtari'an. Aslu hadihi alkalima ay yurunaka, yurunaka min arawka, ay yajcalunaka tara, lakin xudifat annun min ajli alwazn. Yuruuka ay yatlubuna minka wa yajcalunaka tara an tazina alwaxyayni bicuquli almughfili alajami mujtari'an alayhima, ay an tadaca mizanan tazinu bihi kalaam Allah wa tazinu bihi assunna, wa huma alwaxyaan. Wa hadihi jur'a ala Allah ida qaalu mujtari'an alayhima, jur'a ala alkitab wa jur'a ala assunna, bi an tuxakkima alkitab wassunna bicuquli almughfil alladi asaabathu alghafla, almughfil, alcuqul almali'a bilghafla waljahl waldalal, alajam, ay anna akthar haula min alaajim, liannahu aslan ilmun daxil ala alislam, jaa min alaajim, kama qultu qabla qalil anna ilma alkalam uxida yani min ma yusammuna bi الإغريق في القرن الثاني تقريبا، نهاية القرن الثاني ترجمت هذه الكتب، كتب الفلسفة، في أيام المأمون Alxalifa al Abbasi, turjimat ila al arabiya, fa taallamaha ba'du ahli al islam wa raddu biha alkitab wassunna, waliyadu billah. Idan jaana min alajam. Lida qaala yuruka, maanaam dañ lay bëgg gisloo ak nga nekk koo xam ne tazinal waxyayni, da ngay jël règle bi ngay nattee même téere bi ak sunna, muy alquran ak sunna, dafa am règle boo koy nattee. Boo jëlee aaya mbaa nga jël xadiis, doo ko nangu noonu, waaye danga koy nattee ci ndax sa xel nangu na ko. Boo leen waxee aaya, ñu ne ndax aaya boobu xel nangu na ko. Boo leen waxee xadiis, ñu ne ndax xadiis boobu xel nangu na ko. Kama qultu qabla qalil, man taathara bi min almuslimin, même jullit ñi nga xam ne xam-xam boobu dafa mujj def taathir ci ñoom, waliyadu billah, da nga leen wax xadiis. Am na ku nekkoon Soudan ku ñu daan wax Turabi, ixwaani, daan weddi xadiis. Boo ko waxee xadiis, mu ne la xadiis boobu xel nangu ko. Lu su mel ni xadiisu addubaaba, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi waxee ne weñ yi naaw nii, bu tàbbee ci naanu kenn ci yéen, nu ko diigal ba mu génnaat, mu seppi ko sànni, ndax benn laaf ba tooke la, beneen ba faj la. Mu ne xadis booba xel nangu ko, xel nangu ko. Weñ daanu si looy naan nga koy kii di ko naan après. Non, non, loolu xadis boobu wérul. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko. Kooku tubaab yi la, kooku fële la, mais fii soriwul. Koo xam ne médecin la encore, ñu daje ñuy wax ci aj gi la woon, ñuy wax ba yegg ci mooy foofu rek booy nettali yenn say xew-xew yi, gaa ya nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa digle woon, dañoo ñëwoon Médine daal di tawat, mu boole loon nag ab sàmm ne nañ leen maanaam di rattal ci meew gëléem yi ñuy naan ak ci saw gëléem yi ñu koy naan ba ni ñu wéree. Mu ne saw gëléem naka la ko nit di naane? Loolu moom médecine saxalu ko. Ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko saxal. Bis baa ngi ci al-Buxaari, Muslim. Mu ne non, imam, loolu xel nangu ko. Iyaadu billah, axi. Idan tuxakkimu aqlaka ala alwaxyayn. Yani taxaddathna maahum an xadiisi anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam amara haulaai alladina jaa'u almadina wajtawu almadina an yashrabu min abwaali al-ibil. Wa qaala bi anna hada al-aql la yaqbaluhu, kayfa al-insan yashrab bawla al-ibil? Axi, anta tusallim li kitaabillah wa tusallim lissunna althabita an rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Saa soo duggee ci buntu boobu dafa dugal sam xel, da ngay réer. Ndax yaa gën a xam Borom bi tabaraka wa taala? Antum a'lam amillah? Ndax yaa gën a xam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Moom mi la digal lool. Doomu aadama moo am fit, moo tax fii mu ne mujtari'an, hadi jur'a, jur'a. Anta al-abd ad-da'if tuxakkim aqlaka fi alkitabi wassunna. Moo tax mu ne wa an tuxakkimaha fi kulli mustajarin, yani tuxakkim aqlak fi kulli ma yatashajaru wa yatanaza'u fihi nnaas, kama qala Ibnu Mandur: washtajara alqawm wa tashajaru, ay tanaza'u. Marra ma'ana bil ams al-aya: fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara baynahum. Amma haula la yataxaakamuuna fima shajara baynahum ila alkitab wa ila sunna, la, innama yataxaakamuuna ila aluqul. Lidalika qala wa an tuxakkimaha, yani Hadihi al-uqul wa hadihi al-qawanin fi kulli mushtajarin id laysa fi lwaxyi min xukmin li muxtakimi indahum. Laysa fi lwaxyi, la fi alquran wala fi sunna, ma yaqta fi hada alxilaaf. Liñ lay digal mooy wa an tuxakkimaha, mooy nga atte woo ci seen xel yooya ak seen règle yooya, seen théorie yooyu ñuy théoriser ak di indi ay naan la lii bu kii lii la, lii bu kii lii la, yooyu noona si ngay atte woo, pas ci alwaxyi, lépp luy xew. Te li ñu romboon démb ci laaya ja, Borom bi tabaraka wa taala bi mu waatee ne duñu gëm mukk fekk attewoo wuñ la yow yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp lu mën a xew ci ñoom seen biir ñu ñëw nga atte si. Fala wa rabbika la yuminuun xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum. Duñ yam rek ci atte loola, waaye boo attee ñu nangu ko ñoom ñëpp, daldi si jeex tàkk, jébbalu si nangu. Paa ñuy dellu seenum xel wala yow ngay àtte ñu si sikki sàkk, waliyadu billah. Loola buñ ko defee rek gëmuñu, wedd nañ Borom bi tabaraka wa taala, wedd nañ ab yenenteem. Ndax xam-xam boobu da lay génne ci diine, da mu nekk xam-xam boo xam ne bu dangereux la. Nit ki bu si duggee di ko jàng, te maal asaf dañ koy jàng ci sunu école yi, philosophie di yàq bopp xale yi, te ñu war a xam ne ay jullit lañ. Même xale bi bu fekkee mënu koo ñàkk a jàng, nga xam ne bu jàngul du jàll, ka ko koy jàngal ndéem jullit la, ndéem sax moom it xam na la mu war a xam ci diineem ak pas-pas bu wér nekk na ci moom. Xale boobu it la waroon a jiitu si moom, jiitu si moom ci pas-pas bu wér ci Boroom tabaraka wa taala, ci ba mu nekk tuut tànk. Nga xale it duñ tëb tëb rek jàngal leen philosophie, dañuy dem ba lycée wala nangam soog koo jàng. Bu fekkoon nampatal nañ ko ci pas-pas bu wér, tànkam dëgër ci pas-pas bu wér, ba mu yegg foofa ñu koy jàngal xam-xam yu mel noona, dina xam lu wér lu mu war a xam ci loola, te du ko yàqal pas-pasam, bal dina weddi lañ koy wax foofa. Donte ne mën nañ laa jox nag épreuve, maanaam examen mën naa jël jox la épreuve, nga boo bindee sa pas-pas ñu may la zéro, waaye yow li nga fas ci sa borom moom ngay jaamoo Yàlla subhanahu wa taala. Bu ñu la laajee loo xam ne yow loolu nga fas ci sa borom muy tawxiid, loolu ngay yaxal, faa ngay bind loo xam ne gëmoo ko. Waaye loolu lépp problème bi mooy jullit ñi ñu nekk ay jullit di jéegaane loo xam ne dëppoowul ak ñun suñu pas-pas, suñuy école, li ñuy jàng ci école yi. Maanaam bu ñu nee 95% ay jullit lañ, ñu jëlal ñu beneen système indil ñu ko, jëlal ñu beneen programme boo xam ne ñooñu ay yéefar lañ. Moo tax ñoom amuñu problème di jàng loola, loolu lañu xam. Ñun ñu jël ko, copier ko, di ko jëfee 100% ah ñu soppi ci dara. Loolu mooy problème bi. Kon jullit ñi dañuy am problème. Mu ne amma alkitaabu fa xarrif an mawaadiihi id laysa yucjizuka taxriifu lilkalimi. Loolu lañ lay jàngal ci philosophie. Boo ñëwee ci Alquran, ya'murunaka bi taxriifihi wa sarfi dalalatihi ida xaalafa alaql, wa kullu ayatin tuxaalifu uqula haula yazcumuuna anna zahiraha gayr muraad wa innama almuraad kada wa kada. Id laysa yucjizuka altaxriifu lilkalimi, yani laysa amran mucdilan sahl, xarrif xarrif alquran wala sacban, laysa sacban. Hadihi wasiyatuhum bilquran, yani la yuctuuna alqurana ay qadrin, waliyadu billah.
Ida xaalafa uqulahum. Ñu ne amma alkitaab, bu dee alquran la, fa xarrif, maanaam soppil, an mawaadiihi, maanaam bu fekkee alquran dafa ñëw di wuuteeg ñoom seen règle yooyu ñu teg ak loolu ñu ne ñoom mooy xel, xel mu sell ak xel mu jub, alquran ñëw wuuteeg loola, dañ naan alquran jooju ngay soppi, mais yow jàppal ne lii moom nga war a jàpp. Alquran nag moom soppi ko, loolu yomb na. Maanaam si ñoom yomb na nga soppi alquran, moo gën a yomb, moo gën a yomb nga soppi ñoom seen règle yooyu ñu teg ak seen xam-xam yooyu. Naan la Ibn Sina moo wax li, wala Farabi, wala diw, wala diw, wala diw. Ah, ñoom li Ibn Sina wax wala lu Farabi wax, loolu moom kenn du ko soppi. Loolu xikma la, loolu ak xerañte la, ak xam-xam bu wér la. Amma lu alquran indi yamul ci degré boobu, liyaadu billah. Kada al ahadithu ahadun wa laysa biha burhanu xaqin wala faslun li muxtasimi. Wa hadihi aydan wasiyatuhum bissunna, ay alfalasifa wa ahli alkalam, wa hiya alqawl bi annaha axbaaru ahad, yani la tufidu alilm wala alyaqin, wa axbaaru al ahad la tuqbal fi al-i'tiqaad, hakada yaquluun. Boo ñëwee ci xadis, ñu ne la wóorul, xadis du loo xam ne luy wane yaqiin la. Li ñu tuddee axbaaru ahad mooy, ndax dafa am nee na ñaar, li ñu tuddee mutawaatir ak ahad. Mutawaatir mooy loo xam ne mbooloo mu takku ñoo ko tuxal ba kenn du si sikk sàkk. Ahad mooy loo xam ne yegguñu ci mbooloo mooma, kenn wala ñaar wala ñett ñoo ko nettali, mën na am dañoo juum, mën na am nekkewul noona, ñu ne xadis yi ay ahad la, kon duñ ci lal sunu pas-pas. Loolu lañ jublu kada al ahadithu ahadun wa laysa biha burhan. Xadis amul preuve boo xam ne ak xujja boo xam ne burhanu xaq dëgg la, loo xam ne wala faslun li muxtasimi, wala luy àtte ci diggante wuute yi xew ci wàllu xalaat ak ci wàllu mu mën ci doon. Wa qad aba allahu illa nasra ma xadalu wa kasra ma nasaru minhum ala ragami. Ay haulaai xadalu alkitaba wassunna, walakin aba allah azza wa jal illa annasra li kitaabihi wa sunnati nabiyihi sallallahu alayhi wa sallam, walladi arsala rasulahu bilhuda wa diini alxaq liyudhirahu ala addiini kullih. Wa kasra ma nasaru minhum ala ragami, ay aba allahu azza wa jal illa ibtaal wa izhaaq ma nasaruhu min al aaraai alfasida wal awhaam alkaasida waldunun albaatila wal aqaid almunxarifa. Waaye nee na Borom bi tabaraka wa taala moom mooy dimbali téeréem bi ak diineem ji. Waqad aba allah illa nasra ma xadalu, ñoom loola ñuy jéem a soofantal ak a suufeel, muy téere bi di alquran ak sunna yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla koy yëkkati. Wa kasra ma nasaru, Yàllaay damm ñoom loola ñu yëkkati di ko màggal, muy seen pas-pas yu yàqu yooya ak seen yoon wu bon woowa di jiital am xel, ala ragami, ci loo xam ne mënuñu ci dara. Wa hada fihi dammun li ilmi alkalam, wa qad dammahu salaf ci bayt bay abyaat yi nii. Annaadim rahimahullahu taala mi ngi ci wattandikuloo kon li ñu tuddee ilmul kalaam, di ilmul falsafa, muy xam-xam bii di ay philosophie ak lépp loo xam ne ci xel kese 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 lañ koy lal, di ko jàng sax dafa xaram. Cheikh l'Islam da daan wax naan xam-xam la boo xam ne amul njëriñ, réere ko, réere ko du lor kenn, xam ko du jëriñ kenn, bal xam ko day lor, réere ko mooy liy jëriñ, réere ko mooy liy jëriñ. Di nga fekk ci waroom xam-xam lislaam tamit ko ci as-salafu saalih bi xam-xam bi sosoo ba jamonoy tey, ñuy wattandiku loo di ko ŋàññ, di ŋàññ xam-xam bi. Ba Abu Xanifa daan na wax ne: alayka bil athar wa tariqati salaf. Hadi baadu annuqulat fi dammi alsalaf li ilmi alkalam walfalsafa. Kaana yaqulu: alayka bil athar wa tariqati salaf wa iyyaka wa kulla muhdathatin fa innaha bid'a. Hada qawlu Abi Xanifa. Wa qala Abu Yusuf tilmiduhu: alilmu bilkalam huwa aljahl, waljahlu bilkalam huwa alilm. Abu Xanifa da daan wax naan li la war mooy nga ngoy ci li nga xam ne mooy al athar, mu ngi jóge ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak yoonu as-salaf, yoon wa ñu jaaroon, te nga moytu lépp lu ñuy xewal. Loolu lu ñu xewal la, bidaa la, lu ñu xewal la ci lislaam. As-salafu saalih xamuñu woon xam-xam boobu, luñ xamoon mooy alquran ak sunna. Ndongom lii di Abu Yusuf, moom Abu Xanifa da daan wax naan xam-xam la boo xam ne xam ko moo di ak réer, waaye réere ko moo di xam-xam. Maanaam ñàkk koo xam mooy li war, moo lay def boroom xam-xam. Xam ko moo lay def nga ne ku réer, ndax boo si duggee rek da ngay réer, boo si duggee rek da ngay réer. Al imam Malik daan wax naan rahimahullah: alkalaamu fi ddiini kulluhu akrahu walam yazal ahlu baladina yakrahuuna. Te alkaraha inda salaf kaana yufidu tahrim. Imam Malik nee na sib naa ko di wax ci diine, maanaam wax ji lim si jublu alkalaam fi mooy ilm alkalaam bi ñu waxoon sànq, mooy di jël texte yi ñëw ci alquran ak sunna di ko nattee am xel ak di dàggasante si loola. Dañ ci daan def ay munadaraat, ay débat, ku su nekk di indi say argument yoo xam ne si xel nga ko lal. Mu ne akrahu, loolu dama koo sib, te sunu waa dëkk muy Madina, muy ña ko jiitu woon di taabi'un ya, dañoo mës a sib loola. Al imaamu Shafii kaana yaqul rahimahullah: xukmi fi ahli alkalaam an yudrabu biljarid wannicaal wa yutaafu bihim fi alaswaaq wa yuqaalu: hada jazaau man taraka alkitaaba wassunna wa aqbala ala alkalaam. Hakada kaana yaqulu Shafii rahimahullah. Nee na moom al imaamu Shafii nee na moom li muy àtte ci ñiy jàng xam-xam bi di philosophie, li muy àtte ci ñoom mooy ñu jàpp leen, di leen dóor ay yar ak i dàll, di leen wërloo ci marché yi, maanaam ci kanamu nit ñépp ñu leen di dóor ay dàll ak i yar, fu ñu romb naan lii mooy maanaam fayub képp ku bàyyi alquran ak sunna di dem ci ay philosophie. Lii mooy sa punition, lii lañ la war a def. Képp ku ñu jàpp ngay nekk ci xam-xam booba, noonu lañ la war a def. Moom imaamu Shafii moo daan wax lool. Mu waxaat ne moom al imaamu Shafii: li an yabtaliya allahu almar'a bi kulli dambin naha allahu anhu ma ada shirk xayrun lahu min alkalaam. Nee na Yàlla nattoo jaam bi bàkkaar boo xalaat ba mu des shirk, bàkkaar boo xalaat rek ba mu des shirk, nee na Yàlla nattoo ko jaam bi moo tane fuuf, moo gën mu nattoo ko alkalaam, muy philosophie yi nii. Ndax bu su xasee ba dugg, day nekk koo xam ne maanaam dafay naqaree sax convaincre après pour mu dellu si ak pour mu nangu alquran ak sunna, ndax moom loo ko wax dafa am benn barrage boo xam ne moo dox sa digganteeg moom, mooy xelam moomu mu taqdis. Al imaamu Ahmad daan wax naan: ulamaau lkalaam zanadiqa wa martada axadun bilkalaami fa aflax.
Nee na ñooñu ay zanadiqa lañ, ay yéefar lañ yoo xam dañoo dugg ci lislaam ngir yàq ko. Wax nañ la xam-xam boo xam dañ koo tuxal jëlee ko ci grec yi, traduire seen téere yooyu ñu tuddoon al xikma ak yooyu noonu. Al xikma mooy sagesse ak maanaam xereñte. Ci jamonoy Mamun moom dafa fitna woon ci wàllu woowa ba sosoon benn bibliothèque bu mag tuddee ko Baytul Xikma, ñuy traduire téere grec yi di ci lislaam, ci am ñu ko jàng ci waa lislaam. Al imam Ahmad nee na loolu zanadiqa yi zandaqa la, wa martada ahadun bil kalaami fa aflax, amul kenn ku si dugg ba texe, ku si dugg rek sànku, ku si dugg rek sànku. Dinañ la fi wax, dinañ la fi indil yenn rëcc yoo xam ne ñoo xam ne dem nañ te dañ leen doon compter ci waa lislaam, ay boroom xam-xam lañu woon, waaye dañoo duggoon ci bunt boobu dem ba seen jeexantalu dund ñuy rëccu. Ñenn ñi def ci ay dizaine dizaine année ci ilm al kalaam ba nekkoon ay boroomi xam-xam yu mag ci ñoom, tudd ay penseur ak ay philosophe yu mag, ku su mel ni Ar-Razi. Ar-Razi moo dem bay ci jeexantal dundam di rëccu naan: nihayatu iqdaami al-uquli iqaalu wa gaayatu sa'yi al-aalamina dalaalu wa arwaaxuna fi waxshatin min jusumina wa xaasilu dunyaana adan wa wabaalu wa lam nastafid min baxthina tuula cumrina siwa an jamacna fihi qiila wa qaalu. Qaala: laqad ta'ammaltu at-turuq al-kalaamiyya walmanahij al-falsafiyya fama ra'aytuha tashfi calilan wala turwi galila wa ra'aytu aqrab at-turuq tariqat al-Qur'an. Xoolal ci jeexantal dam lay rëcc soo dellu ci Alquran. Thumma qaal: wa man jarraba mithla tajribati arafa mithla ma'rifati, kama fi bayaani talbis al-jahmiyya wa dar'i ta'aarud al-aqli wan-naql. Ci abyaat yooyu ñu jàng sànq ci tënk bi mooy shahid bi rek, mooy la nga wa xaasilu dunyaana adan wa wabaal. Nee na addunaam yépp da koo jeexal ndeke si toskare, wala nee na jëriñuñu ci recherche yi ñu daan def ak di seen dund yëpp ñu jeexal ko ci loolu, siwa an jamaana fihi qiila wa qaalu, lu dul diw nee na di bu waxee nangam nangam lañ koy tontu, bu waxee nangam nangam lañ koy nit, bu waxee nangam nangam nga koy tontu. Seen dund yëpp ci loolu lañ ko jeexal. Mu ne mu dem ba jeexantal dundam ne ndekete amul yoon, jaar na nag ci mboolem yooni alkalaam ak falsafa, philosophie, gisul loo xam ne mandil na maanaam ak maram, ndax ñoom saa su ne dañu am ay question ñu bëgg a tontu, lu ne ñu xalaat. Mais biñ ñëwee ci alquran nee na ñu gis, mu gis ne alquran moo gën a gàtt. Dangay gis koo xam ne ndeysaan dundam yëpp jeexal na ko ci benn question boo xam ne alquran ba mu ko tontoo nu mu yàggee, moom dundam yëpp jeexal na ko di xalaat loola, di xalaat loola. Xëñ na sax ñenn ñi xëñ nañ ba dee xamuñu woon loolu. Moom xale bi gën a ndaw ci waa lislaam jàng na ko, jàng na ko ci téere borom bi tabaraka wa taala mbaa ci sunna Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Aqul baaduhum afna umrahu yas'al nafsahu an shay yani ajaba anhu alquran min qurun wa anha xayatahu fi hada. Moo tax mu ne képp ku jaar fi ma jaar, moom Razi mooy wax, mu ne dina xam lii may wax. Ash-Shahristani moom it ci philosophe yooyu la bokkoon, daan na wax loolu. Mu ne la amri laqad tuftu almaahida kullaha wa sayartu tarfi bayna tilka almaalimi falam ara illa waadian kaffa xaa'irin ala daqanin aw qaari'an sinna naadimi. Nee na amul école philosophie bu mu duggul moom, turuq alkalaam, almadaris alfalsafiya, almaahid kullaha.
École philosophie yépp la dugg moom Shahristani. Waaye nee na fa mu mujj, ñoom ñëpp seen kàngaam yi ak seen ponkal yi, fa ñuy mujj mooy jaaxle, ci ak jaaxle. Ñoom ñëpp ci ak jaaxle la ñuy mujj. Jaaxle, dañuy xalaat, xalaat, xalaat ba réer, ak réccu, ak réccu. Nee na si loola la ñuy mujj ñoom ñëpp. Moo tax bi mu waxee baytam yooyu noonu, al allaamatu Sanaani rahimahullah daal di koy tontu ne ko: laallaka ahmalta altawaifa bi mahadi rasuli wa man laaqaahu min kulli aalimi, fama xaara man yahdi bi hadyi Muhammadin wa lasta taraahu qaari'an sinna naadimi. Hakada ajaabahu as-San'aani rahimahullah. Nee na li tax loola dal la, mooy dangaa dugg ci école yépp, bàyyi école Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax képp ko dajeek moom di boroomi xam, di boroom xam-xam, jaar ci aw yoonam, doo mësa rëccu, doo mësa matt sa baaraam bi, comme ni mu ko waxee ci baytu yooyu, ci ak rëccu. Kon fii la philosophie di mujj saa su ne. Ñeen la rek, ñu bari lañ, ñoom Ghazali ak ñoom nga xam ne ci philosophe waa lislaam moo tax ma lay wax de, waxuma la nag sax ñoo xam ne duñu waa lislaam, mais ci biir lislaam ñi jéemoon a jàng philosophie. Al-Ghazali ci jeexantal dundam, nee nañ Sahih Bukhari la jël takkook moom, ba nee nañ bi muy faatu ci dënnam la ko teg. Dundam yëpp da ko jeexal ci ay encore ay philosophie. Ci jeexantal dundam bi mu gisee delloo ci Alquran ak sunna, mu gis ne li doy na sëkk. Ñenn ñi, comme na nga ko waxee, ñu dem bay rëccu naan aka neexoon sax ma bañ a xam dara, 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 dara rek, ma nekk rek comme ajaïs yi Naysaabuur, maanaam màggeti waa Naysaabuur, màgget moo xam ne nee na xamul dara, mësta jàng, waaye xam na boroomam, xam na ni mu koy jaamoo. Ndax sikk sàkka moo leen sonal, dem bay sikk sàkka ci Yàlla subhanahu wa taala, di sikk sàkka ci jaamu gi nga ko war a jaamu. Foofa la philosophie di yóbbu nit ki. Moo tax borom téere bi fas abyaat yi ci moytuloo nit ki xam-xam bu mel noonu, xam-xam bu dangereux la, boo xam ne nit ki bu su duggee da koy sànk. Wallahu taala a'lam. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.